Di dem di tukki nga di ko nëbb. Tey bi seen doom ji di dem, waxu leen ko état. Te xale yi dañoo amoon agence bu ñu nekkoon. Li may wax ni sénégalais dafa mën a wor. Xale yi ñu ngi nekkoon ci benn club. Tey bi nga xamee ni Gana gi feeñ na, ëllëgee ñu dem ci club boobu yëgal leen. Xëy na bu ñu yëgaloon club boobu ne leen suñu doom yi dañuy dem Gana, waa club boobu dinañ lijjanti lan lañ fay defi. Mais sénégalais dafa mën a wor. Mën a wor gi mooy yëg nañ ne am na benn club boo xam ne nii day yóbbuwaate Gana, te xale yi ñu ngi ci benn club, ñu nëbb club boobu, paasal seeni doom pour ñu dem tekki ji feneen, bañ koo yëgal sax club bi nga xam ne fa la ñu nekk. Wor googu ñu war club boobu nag, ñu dem, problème bi am. Tey ki nga xam ne moo yoroon xale yi ci club te tudd Bamba sax dafa taxaw def interview ne moom gëj na gis xale yi, te xale yi ci clubam lañ ne. Maa déglu interview Bamba ne gëj na gis xale yi, tàgguwuñ ko, waxuñu ko dara, te moom moo doon coacher xale yi. Imaginer ki la doon coacher ba jàngal la métier bi, jàngal la football, tey yow nga waroon a dem, mais demoo, da nga ko nëbbatu, nëbbatu état, sa yaay nëbbatu ay mbokkam, nëbbatu seen waa kër. Léegi nag xale yi dem ba am problème, nga génn ne état defuñu dara. État tamit des fois dañ koy tooñ, ndax état tamit mooy kumba amul ndey. État dañ koy tooñ parce que yow booy dem doo yëgal état. Day mel ni ñuy jël gaal yi, su ñuy dem du ñu yëgal état, ñiy jël yoonu suuf bi bu ñuy dem du ñu yëgal état. Dañuy dem ba am problème taxaw def ay vidéo naan état daf ñu seetaan. État boo xam ne nag looy def yëgaloo ko ko, boo demee ba am problème nag war ngaa bañ a woo état. Bien vrai que nag état dafa war a jóg, mais tamit yéen des fois dee leen yëglu, dee leen yëglu. Te li ma leen di waxati, nit dafa am foo xam ne boo fa tolloo jàng ak éducation nga soxla. Soo amee 16 ans, 18 ans, da nga war a jàng, 21 ans nga war a commencer liggéey. 16 ans li nga soxla mooy nga dem jàngi. Soo bëggee liggéey sax nga liggéey ko ci sa biir réew, mais 16 ans, 17 ans luy ndayu ñu teg la ci oto nga war a dem ba Gaana, 7 jours ci oto di dem ba Gaana, yow xamoo kan nga fay fekki. Soo demee kay ñu xool la kay ne kii kat doom la boo xam ne yaayam bëggu ko, ay waajuram bëgguñu ko, teg nañ ko ci suñu loxo ñun bandi, nañ ko sacrifice. Nañ waxante dëgg. Bu doon mag sax ñu ne moo indi boppam, mais nga nekk xale bu ndaw ñu ne dañ ko koli, àndul ak yaay, àndul ak papa, àndul ak kenn. Bandi yi ñëw gis ko muy xale bu ndaw, ñu ne ah, comme que yaay bëggul, baay bëggul, te ñun laaj nañ ñu sacrifice, buñ ko reyee jël xotër bi wala ñu jël ree bi jox ko suñu jala ngi ñu jox ñu xaalis. Te nee naa leen Ghana ak Nigéria dañoo am lu ñuy tuddee yaaxu booy. Yaaxu booy mooy comme ni ngeen di woowee farmason. Yaaxu booy suñu amul ku ñu jàpp, dañuy dem jël seeni mbokk. Barki démb laa seetaan ci Facebook bi koo xam ne rakkam bu mu bokkal ndey ak baay la jël am ne ko nañ dem géej fowi. Rakk ji topp ko ñuy fo di fecc dem ba géej. Mujj gi rakk ja yaram baa ca géej ga, mu jël bopp rakk ji def ko ci saaku di dem ca sëriñ ba far ñu jàpp ko. Rakkam la rendi, xale bu góor bu ndaw, rakkam la rendi, dindi bopp bi sànni ko. Yaay ji ñëw yuuxu tiim ko ne ko sama doom moo rey sama doom. Yaay ji du yuuxu naan sama doom moo rey sama doom, parce que ñu ne ko loo ko doon doy, mu ne sëriñ bee ma laaj xaalis, moo ma ko laaj, moo ma ne su ma ko dugalee fii dañ koy kii. Nañ waxante dëgg, yéen culture yi ngeen am bokkut ak culture u Ghana. Yéen bu ngeen di saw, jigéen ñi dañuy jonkan pare laabu. Ghana jigéen ñi bu ñuy saw dañuy taxaw corororororoj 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 cororororoj, pare nga foog ne dañuy laabu, ñu continuer di fecc. Ghana laabu wuñu, Ghana indisposé wuñu. Bu ñu indisposé du ñu jël coton, suuf la ñuy jël taf ko ci fàttee ko ko. Ghana sangu wuñu, Ghana fóotunu. Man dem naa Ghana, seeni culture ak culture Ghana bokkul. Ghana kaña ñu lekk, jinax ñu lekk, unk ñu lekk, mbuut ñu lekk, xaj ñu lekk, lu ne la ñuy lekk. Ngeen dem ba Ghana nag jébbal fa seen bopp, da ngeen di am problème. Nañ waxante dëgg. Problème bu ngeen am yéen a ko teg seen bopp. Te gis nga problème yii du jeex ilaa yow mi diin, parce que xale yi lenn moo leen di dal, da ngeen mën a roy. Sénégalais lenn moo koy dugal ci lu mu munti def. Diw dem na rek dama war a dem, diw am na nangam dama war a am nangam. Te kaay ma wax la, sénégalais duñ la wax la réalité. Xam nga kii ñu ne Bamba dafa dem am problème ci li ñuy nettali ci soir yi ak réseaux sociaux yi. Ñu ne Bamba moo dem am problème, ñu ne ko soo bañee dee indil ñu say xarit.
Loolu de la nit ñi nettali, waxuma ko nag, bu ma kenn duulale ci footballeur yi, dañoo mën a xeex, seen tànk yi rink yi mën a wéqaate te taluma ko ma wéq. Bëgguma dajeeg footballeur yi ñu may dóor ay bali bopp. Ñu ne Bamba moo njëkk a dem. Bi Bamba demee, ñu téye ko fa, ne ko pour nga mën a rëcc, da ngay indi say moroom. Ci loolu lañ wax. Te loolu tamit xaw na make sense, parce que tamit kaa wax la, sénégalais nag, su nekkee ci jafe-jafe, day bëgg ñëpp nekk ci jafe-jafe. Sénégalais rek ak jaay moroomam, liñ naan boo doon baxal sénégalais yi, bul wut cin. Boo leen dugaloon ci cin di leen baxal, bul wut kubéer. Ku nar a génn sa moroom lay xëcc. Te loolu dëgg la. Moom it mën na am yaakaar, parce que nit buñ la waree rey, toujours yaa ngi am espoir. Mën na am yaakaar ne bu woowee xaritam, xaritam ñëw, moom dinañ ko bàyyi, bàyyi xarit bi. Loolu yëpp mën na ci ne. Bu leen kenn dagg samay biya nag, samay wax di ko yóbbul yaayu Bamba wala yaayu Seex naan ko lii la Pambaay wax. Li nit ñi wax laa wax. Yaayu Seex tamit ak yaayu Bamba dañoo réeroo ci ay wax. Yaayu Seex nee na yaayu Bamba moo ko ne lijjantilal sa doom nga wutal ko paas mu dem fekk ji Bamba, parce que yëf yi wóor na. Yaayu Seex loolu la wax, mu ne yaayu Bamba moo ko ne lijjantilal sa doom paas nga dem yóbbu ko fa Bamba nekk, parce que bu demee mën na laa dimbali, dimbali ma. Yaayu Bamba mu ne yaayu Seex dafa paasal Seex ba Seex dem ba egg, mu koy soog a ñëw di ko wax ne ko Seex dem na. Kon kenn moo ci wax dëgg? Coowu Yëmbal la. Yoonu Dubaay newu ci, yoonu Amérique newu ci, coowu Yëmbal la. Riiru banlieue la. Yaayu Seex nee na yaayu Bamba moo ko ne lijjantilal sa doom paas nga jox ko mu dem fekk ji Bamba. Yaayu Bamba nee na yaayu Seex dafa lijjanti ci suuf, waxul kenn dara ba nëbb ko. Ndax nee na Seex waa dulkat day mën a nettali. Déglu leen. Yaayu Seex mooy mère bi nga xam ne jooyloo na ñépp. Man bu ma ko xoolee rek damay jooy. Yaayu Seex mu ne Seex jëlu woon décision dem. Bamba moo ko topp di ko woo naan ko ñëwal, naan ko ñëwal, naan ko ñëwal. Seex ne yaay dama bëgg a dem, waaye xawma sama xel. Yaay ji ne ko sama xel dalul. Mu ne ko ah, man de Bamba nee na ma pour ma ñëw, Bamba ak may forcer pour ma ñëw. Ne yaay ji nee na Seex Bamba ko forcer pour mu ñëw. Léegi moom mu dem laaj yaayu Bamba. Yaayu Bamba ne ko paasal ko mu dem, ndax man sama doom dem na. Yaayu Seex a wax lii, nee na yaayu Bamba ko poussé. Seex it nee na Bamba moo ko poussé. Yaayu Bamba na xëy siif tey. Ba mu siifee mu ne te yaayu Seex dafa ne ñoom Bamba duñu jóg këram. Këram lañ daan nekk suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ñoom Bamba, kër yaayu Seex. Yaayu Seex tamit siif ne Seex, yaayu Bamba siif ne Seex du jóg këram. Këram lay nekk suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Nee na Seex mooy ñëw naan ko yaay ana Bamba, yaay ana Bamba, yaay ana Bamba. Nee na moom muy nëbb ko, mu koy nëbb ne ko Bamba dem na, parce que buggul Bamba da ko ne bu kenn xam ne damay dem tànk sama yoon bi sottiwul. Mu ne ko Bamba dama la yónni, Bamba dama ko yónni, dama ko yónni, dama ko yónni. Ba ma demee ba xam ne yëf yi mënatuma ko nëbb, ma ne ko Bamba dem na Gana. Léegi nag nee na chaque jour Cheikh ñëw ne naan Bamba dama bëgg la fekk si. Nee na Cheikh a doon wax Bamba dama la bëgg a fekk si, dama la bëgg a fekk si, dama la bëgg a fekk si. Ba lijjanti paas, yaayam lijjantil ko 200 nangam mille, Seex dem fekk ji Bamba te waxu ko kenn. Bi Seex demee ba fekk ji Bamba ba egg biir Gana, ci la yaayu Seex ñëw laaj yaayu Bamba ay renseignement. Lii la mère bi wax. Ñoom ñaar nag xaw ma kan moo ci wax loo xam ne nii yenu na maanaa, waaye kii jaar na Ndar, kii jaar na Tambacounda. Kaa bi daal daans na. Manaar nag, naar yaa ngi. Li xew nag kenn rek moo ko mën a wax, muy Seex ma tëdd te Yàlla na ko Yàlla yërëm, xale ko àjjana. Après Seex, kenn ko mën a wax, muy xale ba tudd Momo ak Bamba. Su leen Yàlla rëccalee ba ñu ñëw, Momo ak Bamba ñoo mën a wax ndax Seex dañ ko rey Wala dafa accidenté wala dañ ko dóor. Parce que tamit mën na nekk ñoom ñu dem fa, am na góor ñoo xam ne bëgguñu ko leen di torturer. Am na xale yoo xam ne surtout xale banlieue bi dañuy bari, dañuy mën a defante. Te xale bi boo ko gisee njool na, egg na ci kaw, xam naa tamit mën na riposter ak ñoom, xaw a jéngunte, ñàkk ya sot sotoo ko dóor ko ba mu dee. Ñeneen ña xeexul, parce que ñu ne Seex am na 23 ans. Seex ñaataat la am? Ñu ne 23 ans. Kon moom ak Bamba. Ah, waxuma ko de, internet bi laa topp. Ñu ne Seex 23 ans la am, dëgg wala du dëgg? Bamba moom xam naa ne moom 17 ans la am, ndax 2008 la juddu. Léegi nag yéen a ngi coow di wax naan Seex ak Bamba. Am na yeneen ñaari xale yu ñu rey yu sant Caam. Xale yi ñu ngi leen di miswi ci dëkku ñakki. Yeneen ñaari xale, seen papa dugg tey di ko wax, yu sant Caam. Ñaar ñu bokk ndey ak baay ñu sant Caam. Yéen kay fi mu ne justice pour nos enfants, justice pour nos joueurs, pare leen. Parce que xale yëpp dem nañ, xale yëpp dem nañ. Sénégal metti na, xale yaa ngi dee, amuñu lu ñu def, amuñu lu ñu liggéey, dëkk ba metti na. Soo mu yeewu waan bala ngay fubali, da ngay gàddu sa benn jiin teg ko ci sa mbagg mi, wala nga yor tiset, wala nga wut soutien, wala nga wut slip, wala nga wut, nu mu tudd, laytaay, wala sëru nalli, wala fer, wala jaljali, wala palaatu socc, taxaw ci croisement Cambérène bi, wala nga taxaw ci croisement Kër Massar, jaay ko fa. Boo amee sa 1000 wala 2000, jënd ci añ, jox sa yaay 1000 francs ba dem entraîner. Léegi nag loolu yëpp amatul. Déguerpir, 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 déguerpir. Comme nag xale yi amuñu lu ñu def, ñu àkk ji Ghana, àkk ji Congo, àkk ji Zimbabwe, àkk ji Malaysia, àkk ji Tanzanie, àkk ji Côte d'Ivoire, àkk ji Nigéria. Waaye Côte d'Ivoire ak dëkk yooyu ñu àkki, ñoom egg dee la, egg dee. Maroc sax di nga dem lekk fa, naan fa, waaye ñakki egg dee, egg rek dee. Ndax bu ñu xamee ba xam ne yow mii doo seen doomi dëkk, dañ lay jël kidnappé la. Where you from? Sénégal. Ñu ne kaay, soxla nañ la, teg la fital wala ñu teg la paaka, ne say mbokk woo leen ñu génne xaalis. Te problème baa ngi commencé. Gis nga, bés bu say mbokk yónnee une somme, bu dee 50 000 sax, buñ ko xasee ba yónnee, tànk xale bi deewul duñu bàyyi. Nii la ñag di dundee. Ñag ak caga ñoo yem. Ñag ak caga buy santaas ñoo yem. Bés buñ la laajee 1 franc nga jox leen ko, ñag, caga ak 10 000 problème ak Lamine Kàngaam, Ndeela Kàngaam ñoo yem. Ndeela Kàngaam ak 10 000 problème, jikko ñag lañ yor. Suñ la laajee 1 franc ba nga jox leen ko, 100 franc la ñuy laaj. Nga jox leen 100 franc, ñu laaj 1000 franc. Nga jox leen 1000 franc, ñu laaj 10 000. Nga jox leen 10 000, ñu laaj 1 million. Kon tey yërëm leen seen doom yi, ngeen yërëm seen njaboot yi. Bàyyi leen xale yi ngeen di jël di leen sacrifice, bëgg a tekki ak bëgg sa doom teral la. Defe naa sa doom toog jàkkaarloog yow nga di ko gis, ngay lekk li la Yàlla may moo ko gën. Munoo ne diw tabax na étage, doomam a ko tabaxal, nga ni yow na ma sama doom ji demal tabaxal ma étage. Sa wërsëgu doom ak wërsëgu kooku bu ñu yemul, alaa yow mi din doo ko am. Nit munoo ne diw yóbbu na yaayam màkk rek, man dama war a dem màkk, te dem màkk gi yaakaaruma ko lu dul ci sama doom ji ndaw ji. Bàyyi leen xale yi nga xam ne da ngeen leen di indil ay fitna, di leen indil problème. Comme yéen mënu leen arrêté jur bi, comme yéen mënu leen arrêté jur bi, defu leen brin almet bi ci seen baaraam yi ak ci seen loxo yi. Planning familial ngeen ne zéro, fatt bi ngeen loqati sànni, jur rek, jur rek, jur rek. Yërëm leen xale yi, yërëm leen xale yi. Bu ngeen juree ba teg, jàkkaarloo leen ak xale yi. Bu ngeen amee sombi lekk, bu ngeen amee cere xooyal, bu ngeen amee fagadaga poñse, ngeen dund seen dund. Bu dee jotee ngeen dee, ku ne tasaaroo, li Kaliphone Sall di wax. Mais munoo jur ba pare te defoo ci xale yi dara, defaloo leen dara, wutaloo leen éducation, wutaloo leen dund bu baax, jàngaloo leen métier.
Xale yi xamuñu dara, mënuñu dara, nga ne leen dem leen ngeen football yi. Te léegi xale yi football bii, dama ne la football bii dafa léegi xoola football sax moo tekkeetul dara, ndax léegi robot yi ñooy football. Des na tuuti joueur dootul amati. Tubaab yi ay robot la ñuy teg, solal leen ay maillot ñuy football di dugal bii. Ku yaakaar ci football bii bu yeboo nga xam ne di nga yàqu, ndax léegi tubaab yi Chinois yaa ngi defar robot yoo xam ne ñoo dàq football nit ñi. Parce que léegi nit ñi dañuy football di daanu ci terrain yi di dee, te fi mu ne dee yi bari na. Léegi ay robot yuy football yoo xam ne dañuy daw a daw a daw a daw a daw 5 heures de temps duñu jël pause, di dugal bii di mbëkk. Donc ku yaakaar ci football bii da ngay sonn, te football bii amul mucc. Boo ci defee un an, def ci 2 ans, màgget, beneen xale ñëw. Tey xoola El Hadj Diouf, ku ne gisoon na ko ci génération. Léegi soirée yi lay wër di yuusaaka Baara Mbay ak maa joolaa Sadio Mané, léegi mu dem fecc maa séeréer. Football bi amul mucc. Jàngal leen seen doomi métier, jàngal leen seen doomi xam-xam, jàngal leen seen doomi éducation, ñu am métier boo xam ne nii dañ ciy jëriñu, di toppatoo seen soxla. Mais munoo dépendre ci sa doom ba pare yow yaay ji dépendre sa doom, màggetoo, rafuloo. Ku xool xale yi xam ne seen yaay yi ay jànq lañ, duñu ay mag. Fat Cissé sax leen mag. Yaayu Seex mii du mag, yaayu Bàmb mii du mag. Bu ñu mënut a liggéey, mën nañoo yenu ji palaatu cere dem jaayi ji ko, wala ñu dem jaayi socc, wala ñu defal beñe belaa bi di ko xóoyal. Li ma leen naan Pël Fuuta yi, li ñu ñemee def yéen sañu leen koo def, ndax ñoom dañoo am jom. Tey Pël Fuuta am na fitu ak jomu toog ci angle bi di jaay beñe, waaye yow yaayu xale bi, yow amoo fitu dem jaay beñe, parce que da ngay bañ ñu naan la diw jaaykatu beñe la. Te pourtant Pël Fuuta bi jaay beñe ci angle bi dina jaay lu mat 100 nit, ku ci nekk 100 francs, 100 francs, wàcce 10 000 wala 20 000 par jour. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Dem leen ngeen jël seen doom yi, ngeen toppatoo leen, ngeen liggéey, defar seen doom yi, defaral leen seen avenir. Mais bu ñu waxee ngeen naan waa ñun duñu liggéey lii, duñu liggéey lii, sañu doom yee war a tekki fii. Ey, kaay ma waxal la, xale yi jamono bii tekki jeex na de. Kaay ma sàcc fen leen, jamono bii tekki jeex na de. Adduna bii léegi tekki amatul de. Adduna bii léegi loo suturloo moo am. Mais pour tekki yooyu nga daan toog ñu naan diw doom ji milliardaire la, millionnaire la, defal na ko nangam, yooyu amatul de. Da ngay daw ba dagg. Amatul Europe, amatul Amérique, amatul fenn. Fi mu ne xoola, loo suturloo dong moo am ci àddina bi. Lu waaye suturloo dong moo am ci àddina bi. Teraanga jeex na, Yàlla la mu doon séddale, séddale na ko nit ñi ba pare. Fi mu ne yombal xiyaama taxaw ni deegu gaaw gi.
Baaya déglu naa. Gis nga bu ndox tuuroo an mbàq moo fi des. Gis nga kii di yaayu Bamba, kii di yaayu Cheikh. Yaayu Cheikh heureusement sax moom yëg na ni doomam gaañu na, mu metti loolu, metti ñëpp, ndax ku sañoon moom wax na ay kàddu, ndax moom nee na yónniwul doomam pour mu dem tekki ji pour jox ko, ndax moom moo yore doomam, mooy fay courant, mooy fay ndoxam, day liggéey. Waaye moom ak yaayu Bamba tey bu leen internet tiimee wala nit ñi tiim leen ñuy waxante lu ñaaw, ku nekk di ko jiñ sa moroom, ñoom ñaar ñëpp ay fautif lañu. Dëgg moo neex suñu boroom. Moom nee na sax ci ay waxam du ñàkk ba pare di ñànkay, ndax moom boo ko dégloo première waxam, bu ko kenn poussé wul, waxu nit la wax.
Waa yaay, dama lay bàyyi nga continuer, dama lay bàyyi nga continuer, dama lay bàyyi nga continuer. Déglu ma fii, déglu ma fii, dama lay bàyyi nga continuer. Du mat une seconde, du mat une seconde.
May ma tuuti rek.
Du mat une seconde, déglu ma, du mat une seconde.
Bu di
Du mat une seconde. Mais ma ko ak jureel gi ma jur, dama ne yaayu Seex loolu la mën a wax, waaye yaayu Seex tey bu amul li ko gënal Seex dem tekki ba teral ko, ndax yaayu Seex mi ngay liggéey ca Caaroy, loolu laa seetaan ci interview bi. Waaye koo xam ne bañ la laajee 800 000 mënoo koo lijjanti, 150 000 sax lijjanti ko problème la. Kon kooku xam nga ni loxoom jotul ginnaawam. Loolu la mën a wax parce que day bañ àddina ŋàbb ko, ndax sénégalais yëpp a ngi yor yat téye ko pour wat pour nar ko koo caw, moo tax mu communiquer noonu. Waaye xam nga ne xale yu ku dem sa yaay tax nga dem continuer.
Déglu ma fi may waxee, boo ma déglu dañoo bokk wax ne dama ne man tey di taxaw di wax naan Bamba moo sacrifié Cheikh, loolu ku koy wax dafa fekk ne da nga wax wax joo xam ni leeru la, wóoru la. Ndax gis nga Bamba rëccagul, Cheikh dee na, waaye Bamba rëccagul. Xam nga lu fi am, bu ndox tuuroo an mbàq ci des, nañu toog ñoom ñaar ñëpp Xoolaat seeni kàddu te maytu micro yi ñu leen di dëpp, te bu ñuy wax ñuy xalaat seeni wax, ndax ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk soo ko dégloo weddi ay waxam. Seeni doom ñoom ci boppam ñoo sacrifier seen doom. Bamba yaayam da koo sacrifier, Cheikh yaayam da koo sacrifier. Reyluwul doomam de, waaye sacrifice mooy topp sa mbëggeelu doom, topp sa bànneexu doom ba lor sa doom moo fi am. Kon ñoom ñaar toog kii naan sama doom a ko yóbbu, kii moo ko yóbbu. Dama ne bu Cheikh demoon signé, yaayu Bamba bu génnee du wax lii. Bu Bamba signé woon, yaayu Bamba du wax lii. Kon bu ndogal amee ci ñoom ñaar muy nekk erreur boo xam ne bañ koy def matiruñu, yàqamti seen doom yi dem pour tekki nekk milliardaire, erreur la. Parce que coach su mënta nekk àll yónnee la fooy yóbbuwoo ko police, légalisé wu ko. Eh, man mii di wax ak yéen tey, sama ñëw Dubaay tey laa lay nettali. Bi may ñëw Dubaay dama ànd ak malien. Yëg nga ni maag malien bi balaa ñuy ñëw dama ko yóbbu gendarmerie Foire, te dama majeur. Bi may ñëw bàyyi naa, sëy naa, am naa samay bant bàyyi fa. Dama ànd ak malien bi mu signé, ma signé, mu signé ci police bi, ma signé, mu bind, ma bind. Munuma lii nag, ma ne ko bien sûr da ngay signé, ma signé, nga tamponné, ma tamponné, parce que liggéey la ñu ànd dem def. Salon nga tijji, ma lay liggéey, mais wóoruma ndax dëkk bee ma dem xaw ma fa kenn. Kon dafa am loo xamante ni su amee ñu leen di dékk micro ngeen di wax te seen faute la, da ngeen di teey, parce que yéen am ngeen jëkkër yu jàng, am ngeen ay doom yu jàng. Bu ñu leen indilee contrat mu nekk ba Ghana, gis nga Ghana frontière la, frontière booy taxaw muy Mali am na police su Sénégal bu fa taxaw. Police su Sénégal day taxawee nii, bu Mali taxawee nii. Sa doom buy génn jox nañ la këyit ne la liiral, signal. Bu sa doom waree signé, yow paas lañ la laaj. Bu ñu yeggee ba foofu lijjanti loola 500 000 foofu, sa doom bu la wooyee ne la yaay man kat ñii yónnee nañ ma, laaj nañ ma 500 000, da nga war dem ba ca police ba taxaw ne leen sama doom de bërki démb dama ko dugaloon ci dara, dem na nag ci fee, yegg na ba foofu ñoo ngi koy laaj 500 000. Policiers yi bu keroog boobaa dinañ fexe déglu benn appel, xool kii wax kan la, jéem a enquête xale bi, laaj ko yan condition la nekkee. Pourtant Bamba sëram sànq def na ak xaritam dañ def lu am solo. Nee nañ ko su fekkee nekkoo ci jàmm piis ñu, boo nekkee ci jàmm nga tàllal sa loxo. Kon yow foofu bu demee ba ñoom ñaar ñëpp ñu dem ba def sacrifice seen ay doom, kon nag bu ndox tuuroo am mbàq des, metti na torop ci ñoom ñaar, waaye leçon la ci ñeneen ñi ñëw. Yaay Cheikh nag yal na ko Yàlla may xolu muñ, li ko dal metti na, waaye bu ko kenn jiiñ yaayu Bamba, ndax yaayu Bamba ñaari xale yuy ànd la, ku jiitu bu la sa moroom laajee da nga koy wax yoon bi nga jaar ba ñëw. Kon yooyu nit ñi di wax nañ ci màndu ba xale yooyu ñuy ñaan Yàlla ñoom bu ñu ñibbisee luñ teg seen loxo wala gouvernement bu yónnee ba fa ñu dem ba jàpp leen ba xam ñan ñoo nekk ci ginnaaw affaire, ndax mbir mi amul kenn ku ci joxe say wax, da ngay xalaat rek joxe say xalaat. Waaye ñoom ñaar nañu gëm Yàlla te xam ne tey bu neexoon kenn du leen dégg, kon bu naqaree tey ñu dégg leen, gore di am na fa. Dëgg moo neex Yàlla.
Dëgg de nga wax, dëgg gu wér péng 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 nga wax. Yaayu Bamba lu ko waaye wax fi mu nekk nii tooñ ko, moom mi ngi ne suuy ni ginaaru cuute mbaay pour jot doomam, ndax dafa xam ndax doomam dina ñibbisi wala du ñibbisi. Tey ki nga xam ne sax doomam dee na, moom xam na fi muy féete. Yaayu Seex mi nga xam ne moom ñëw nañ ne ko Seex dee na, moom xam na fan lay féete. Mais yaayu Bamba xamul moom fi muy féete. Moom du nelaw, moom bu tëddee du nelaw, parce que mi ngi naan est-ce que sama doom duñ ko def comme ni ñu def Bamba Seex. Papay nu mu tudd Momo moom jooy na ba wadd paawu pël ba, moom dafa jooyo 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 jooy. Moom nee na na Momo ñibbisi, na Momo ñibbisi, na Momo ñibbisi. Nee na yaay mi ngi jooy, papa mi ngi jooy, rakk yi ñu ngi jooy. Moom paa bi loo ko wax mu ne ñëpp ñu ngi jooy. Moom nee na na Momo ñibbisi. Momo nag yow xaw ma foo ne, waaye bu yeboo nga ñibbisi, sa papa mi ngay jooy rek. Yow paa bi dama ko seetaan tey, sama yaram bi da doon daw. Paa bi mi ngi jooy rek. Moom nee na na Momo ñibbi, na Momo ja ñibbisi, na Momo ñab ñibbisi, na Momo ja ñibbisi. Paa bi nee na loo ko wax journaliste bu ko enquêté mu ne Momo ja ñibbisi, Momo ja ñibbisi. Te ñii ay xale lañ. Man daal xaw ma lan mooy problème mu sénégalais. Est-ce que sénégalais am nañu xel?
Waaye nag seen yaay yi ak seen maam yi la Seexu Sërifu naxoon, foog xale yi ak ñàkk xel. Seen yaay yi ak seen maam yi ñoom la Seexu Sërifu naxoon. Kon bu leen Ghanéen yi naxee, dina war a mën a ne. Sëgëm Seexu Sërifoo jóge ba Tanzanie nax leen, ngeen di supp jalañu ko përier. Kon yéen bu waa Gana ñëwee nax leen ne leen dama leen di yóbbu Gana, di ngeen war a mën a dem. Ndax damaa xam ne ay xale yu ndaw, Momo xale boo xam ne xale bu tuuti la, Bamba xale boo xam ñoom ku xool seen yaay yi xam ne ñii ay xale lañ. Ku xool seen yaay yi xam ne ay xale lanu. Xale yi tamit nekk yéen, waaye yéen bu ngeen nekkee ay millionnaire, lu ngeen di doyee million? Da ngeen mës a gis milliardaire africain bu am 17 ans ci football? Amul. Da ngeen mës a gis pro? Yéen ñii di football équipe nationale nekk ay millionnaire yëpp am nañu ay 25 ans, 26 ans jëm kaw. Ñii sax am nañu 35 ans. Ku xool Sadio Mané ak sikkim beeg leelam bii xam ne am na 42 ans, dafa wàññi atami def ko 10 ans, def ko 22 ans. Ku xool yeneen footballeur dañuy wàññi seen at yi. Ñii nekk équipe nationale ñoom ñëpp maa ngi ñoom a maase. Jamonoy la joor lañu, dañuy wàññi seeni at. Yow nga am 18 ans, wàññee goo sa at, nga ne damay dem dooni pro par force. Boo amee xaalis sax noo koy gérer? Soo amee xaalis noo koy gérer? Da nga war yéen xam naa nag gis nga Sénégal benn problème la ñu am, dañuy wujje ci lu bon. Dañuy wujje ci lu bon. Gis nga dee gii am, tànk deewuñu ba nit ñi di yuuxu naan doy na doy na, duñu bàyyi. Te di ngeen ne waxoon naa la ko, du xam nga nee nañ moomoo dee na. Tey neewaat nañ, reyaat nañ yeneen ñaar ñu sant Caam. Di nga xëyaat suba ñu ne la reyaat nañ diw, reyaat nañ diw, reyaat nañ diw. Ñoom loolu mooy seen yëf. Sénégal rab boobu lañ am. Bu ñu nee benn gaal tuuru na Yoof, waa Ngapparu jël. Bu ñu paree waa Malika jël. Bu ñu paree waa Mbuur jël. Ñu naan gaal yaa ngay tuur, dañuy dem ba yëf yi dootuñu safati. Tey boo déggee gaal gu tuuru sax day mel ni ñu ne la pitax daanu na, parce que loolu lu ñu bëgg. Yow la ñu bëgg sénégalais yi, concurrence, diw deena, diw deena. Ñoom bu diw bu nee diw deena wala musiba dal na nit, dañ ciy kontaan di concurrence, ñëpp di dem. Gis nga tey di nga gis ay xale yoo xam ne di nga xëy seen yaay yi toog naan pourtant bi Seex deewee sama man bañ ma nee dañ koy yóbbu Gana, ndaa ji daf ma ne Côte d'Ivoire, waaye maa ngi xalaatoon sax li daloon Seex. Waaye booba xaritam bi rek topp ma naan ma yaa booy, ñii yóbbu woon Seex ak ñii bokkul. Yaay man maa ngi nii egg naa dimanche ba dimanche lañ daan sangu. Fiñ daan sangoo dafa am piscine, dañ ma daan woo caméra vocal yaa ngi nii ñu tegal ma, waaye dama xamul woon rek. Billaay ndeysaan, dama xamul woon rek. Jooy su ko defee sénégalais yi jël seen émotion, parce que sénégalais boo jooyee rek ñu yërëm la. Mais di ngeen ne waxoon naa leen ko, te yéen lu ma leen mës a wax dëgg la. Di nga gis ñu demaat interview benn maire mu ne doomam la ñu yóbbu, rey nañ ko. Parce que du ngeen xalaat, amu leen xel, seen xel yi yuur nekku ci, ay kupp moo ci ne ak xaalis. Nit nag sa xel mi bu ci xaalis kese nekkee, nooy def pour nga tekki? Gis nga nit doo njëkkante, gis nga nit doomu aadama soo gëmee Yàlla rek di nga dund dund bu neex. Li nga am di ko dunde ba màgg ba toll ni nga toll, soo ko continuer di nga dund ba keroog ngay dee. Xam nga ni ku dund ba am 40 ans, la nga dunde ba am 40 ans, boo ko continuer di nga am 50 ans. Ku dund ba am 18 ans, feebaroo, deewuloo, dara dalu la, la nga dundee ba am 18 ans, boo ko continuer di nga am 30 ans. Du ñëpp ñoo war a am xaalis, du ñëpp ñoo war a tabax kër, du ñëpp ñoo war a tekki, du ñëpp ñoo war a nekk millionnaire, du ñëpp ñoo war a dawal oto. Mais problème bi mooy réseaux sociaux yi ngeen di topp, teg nit ñi bët. Lu waaye am ngeen ne par la force da ngeen koy am. Bi Yàlla bindee juróomi baaraam yi yamalewu ko. Li yenn baaraam yi def yeneen yi mënu koo def. Mais adduna bi, surtout Sénégal, dañoo mun a roy dàq. Da ngay gis koo xam ne mi ngi toog di seetaan télé, gis koo xam ne doomam xëy na du daggal ko paasu màkk. Xamoo nu doom ji def ba daggal ko paasu màkk. Xamoo ndax doom ji day jaay dorog, xamoo ndax day jaay yàmbaa, xamoo lu muy def. Nga xëy fekk sa doom boo xam ne mi ngi yaru, am diine, am lislaam, te richesse bi gën a am importance sa doom di ko am mooy doom ju baax. Tey yow yaayu Seex, lii nga seddal sa doom ji soxlawul woon sax mu lay defal lenn wala muy tukki. Doom joo xam ne bu yeewoo ca jàkka ja lay jullee ji. Doom joo xam ne du siggi xool nit.
Doom joo xam ne am na respect, doom joo xam ne yaru na, doom joo xam ne du la tontu, doom joo xam ne loo bëgg-bëgg na ko, doom joo xam ne jox na la cër, jox cër koñ ba, jox cër mbedd mi yëpp. Yow doom jooju boo ko amee, loo soxlaati? Bu la nee damay dem Gana, nga ne ko looy wuti Gana? Su la nee damay fubbali, nga ne ko benn dong laa am ci yow, te Yàlla dalaa defal nga nekk doom ju baax, te doom ju baax danga koy téye ndax mën naa bañ a gudd fan. Nga téye sa doom. Mais problème bi mooy xale yi dañoo war a am par la force. Gis nga nit sooy xëcc ji sa wërsëg, deere ngay mujje. Wërsëg kenn du ko xëcc, Yàlla kenn du xëccoog moom. Su Yàlla nee nii lay dogale, ngay profité. Te ñun Sénégalais amuñu patience. Ñun dañuy dugg Europe tey tey ne par la force dañuy tekki, dugg Amérique tey tey ne par la force dañuy tekki. Ñun ñàkk patience mooy suñu problème. Àddina bi yëpp, Sénégalais moo ci gën a ñàkk patience. Da ngay gis ñeg bu dugg fa Europe dem jàngi, liggéey, am xaalis, 2 ans lay jël di jàng. Su ko defee muy liggéey, continuer di am xaalis ba ilaa yow mi din. Nga ñëw fekk Sénégalais mu dugg Europe, nga ne ko demal nga liggéey, mu yanu ay sac di dàqanteeg policiers yi. Ñu ne ko ràpp, tëj ko ci kaso bi, delloo ko Sénégal, mu yàq avenir am, yàq xaalisam, yàq visa am, commencé waat à zéro. Amuñu patience. Sénégalais dafa ñàkk patience. Xam naa nag 370 000 années yi Yàlla di taxawal ñi ñu yombal xiyaam, loolu moom bu ma ko fekkee woon dinaa ne Yàlla may ma ma xool Sénégalais yi ni ñuy def. Parce que yéen patience su un jour amu leen ko, patience su un an amu leen ko, asamalaak 370 000 ans Yàlla war koo taxawal nit ñi, ñu futteeku def taatu neen, jant bi tiim ñu. Xaw ma Sénégalais nu ñuy def boobu ñàkk patience. Nañ waxante dëgg, am leen patience. Àddina loo gis patience la. Ndar xëyul sotti, Yàlla kenn du xëccoog moom. Tey Bàmba tey bu toogoon këram wala Seex bu toogoon këram, mën na xëy milliardaire fekk ko foofu, jël ko ne ko nekk, mën na xëy sax nekk ci équipe nawetaan, ñu jëlee ko fa mu dem tukki. Tey ay ñoom Sadio Mané ak ñoom Xarjata Mané dañoo dem Ghana. Ñoom El Hadj Diouf ak ñooñu, est-ce que dañoo dem ci benn dëkk pour dañoo dem Côte d'Ivoire? Sénégal googu lañ leen fekk yóbbu leen Europe. Sadio Mané Bambali xawma Casamance lañ ko fekk gis ko fa, ca la demee bitim réew. El Hadj Diouf Sénégal lañ ko fekk, paasul dem. Nañ waxante dëgg, parce que yàkkamti wuñu, ñu nga toog ci seen dëkk. Bu ñu xëyee lekk ñànk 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 tangu joolaa, def ci bëggëj ak nëtëtu ak ay jëni peng-peng, dank ko bu mu kii ba mu niin. Bu ñu paree sax seen gémmiñ ni niin, ñu dem fubbali, pare ñibbi si waat tëdd ci pajaas. Tey foofu la leen Yàlla indilee xéewal, jëlee leen fa. El Hadj Diouf Ndar gii la nekkoon di entraîner, fa la ko Yàlla jëlee. Henri Camara, ñeneen ak ñeneen. Mais problème bi mooy tey yéen da ngeen bëgg dem naan da ngeen di dàq ji seen wërsëg, far nag fi ngeen di dem di dàq ji seen wërsëg, seen dee ngeen fay am. Te li Sénégalais ñàkk xel dëgg-dëgg mooy man damay toog gis ay xale, waaw, bëgg li ma gën a jéppi Sénégal, baat bi ma gën a bañ biir Sénégal, mu naan sama yaay laa bëgg a tekki jëriñ sama yaay. Cim nonsense, nonsense.